Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy ñëw ci suñu tomb bu gàtt lay doon nag tey ji ak yéen, ñu def loolu tubaab di wax mise au point. Mise au point nag ci vidéo boo xam ne bi dama ko seetaan, benn xale mi ngi ciy wax bu ñuy wax Fàllu, yaakaar naa muy am yu muy leeral ci Wave ak yoo xam ni moom nee na moo ko ci dund personnellement. Loolu tubaab di wax devoir de vérité. Wala yaaba shuhadaa iza ma du'u. Nit daal, li nga xam ni moom nga xam te nga xam ni boo ko waxul mu indi lënt lënt, lislaam du la may nga ciy noppi. Man Wave maa leen amal njëriñ ci genn wet, ndax may jël sama xaalis dugal fa, bu ma koy retiré ñu dagg ko, wala boog bu ma koy transféré ñu dagg ko. Kon kooku yaakaar naa ni jëfandikoo sama xaalis néew na bari na. Kon kooku xëyaluma xëyaluma ko, gontaluma gontaluma ko. Ci réew mi la nekk, ma jàpp ne ay doomi réew mi ñoo ko defar. Su ci amee lenn loo xam ne lii da cee jib te ma jàpp ne du dëgg, ma àddu ca indi ci leeral. Nuru na nag loolu ñuy wax concurrence déloyale. Say wujju daan nañu faral léeg-léeg di la lalal ay ndëgg sërëx. Def nañ ko ay yoon, ay yoon, ay yoon. Defe naa ne man su ma juumul, bii mooy ñaari yoon bu ma ciy wax ci waxi Wave, ci ay wax yoo xam ne ay nit a koy wax naan fa nga koy denc wóorul ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Béy wey na mbuus. Orange, samay mbokk fay liggéey, samay xarit fay liggéey, samay am di jàmm fay liggéey. Waaye ni nga xam ne noonu la ñu nekkee woon ak askanu Sénégal wuute nag nii Wave nekkee ak askanu Sénégal. Te bi fi Wave ñëwee tàmbalee soppali aw doxalin, ci la Orange tàmbalee soppaliw doxalin. Kon nag lii moom, wallahi ku ko waxul it waxoo dëgg rek. Xale bi nag ma ngay tilimal. Déglu leen vidéo bi, ma nga ci internet, ku dem dégg ko, mënuma cee dellusiwaat. Li ma xam daal mooy li mu wax lépp mel na la ay wax yu ñu ràbb la, waaye wérul, ndax dem na ba ciy tudd ay réseau, ay nangam nangam. Réseau yooyu muy wax, Wave ci boppam sax amul réseau boppam boo xam ne bii da koy lijjantee. Déedéet, dañ koo boot. Kon moom mënta téye téléphone, mënta tee téléphone dox. Moom kay li mu am mooy nga am réseau bu Orange wala Free wala Tigo, Expresso wala beneen, moom nga dugg ci biir mën a jël sa xaalis wala nga dugal ci sa xaalis. Kon loolu la am. Kon loolu boo ko bëggee jiiñ mooy ba tey xamuloo li xew. Kuy dem di yebal nit pour mu yàqal la, da ngay yebal sax ku nite, ku amum xel. Te xale bi, wax dëgg Yàlla, jëmm ji nuru na ko, waaye expérience bi des na, te mel na ne njàng mi des na. Wave boo xamee ne yónnee nañ la message mu def ñeenti chiffre, maanaam nit juum def ko ci sa numéro wala ab saay-saay yónnee na la ko, yónnee la ko, Wave day bind ca suuf ne la message bii ñu la yónnee bul ci tontu, message bi ñu la yónnee bul joxe numéro bi mu àndal. Loolu soo jàngul sa affaire la, boo wutul ku jàng mu liiral la sa affaire la. Man mii di wax ak yéen fii ci sama kër laay toog, woo koo xam ni kii multiservice la yor, mu retireel ma Orange Money, dugalal ma ko ci sama Wave, parce que Wave bi moo gën a dox. Loolu moom la Yàlla dogal. Ma jël Wave boobu, bu ma koy yónnee moom ma nga ak sama application.
Boo xam ne bi dama ko yónnee woon message. Moom lay scanner, mais bu ko scanner, automatiquement dañ may yónnee man message. Munul retirer sama xaalis te donte mi ngi ak sama application. Kon tey jii boo foroon carte Wave sax, boo ko scanner, bu yónnee boroom message ca téléphone ba, mënuloo fexe ba jël ci xaalis. Kooku amul kenn ku ko mën ci àddina. La ñu mën mooy woola ndax jot nga message, nga ne waaw, ne xan xannaaral doonub ñangeen wala ab gayeen aku paaleen nekk ku bëgge, daal di dikk, ñu daal lay tonni la nga nekk ci sa kees parce que yaa joxe message boobu. Mais li fekk message boobu joxe woo ko, kenn mënta dem ci sa compte Wave di fa génnee xaalis. Loolu lu wér cëng la, loo xam ne lii kenn mënu ko naxe naxe nit ñi. Su dee nag dangaa nekkul ku muus, jéemuloo muus muusul, wutoo ko muus na yow. Fii lañ daan toog di ko def ay nit ci ay Orange Money ak yeneen yeneen, def nañ ko fi ba tàyyi. Woo la ne la demal ci cyber ba, dangaa gañe nangam nangam. Nan ngay gañee te tegoo? Yii moo fi nekk. Man de Wave, wax dëgg Yàlla, lim ma defal daal en contrepartie li ma xam ne moom laa fay déposé mooy, wax dëgg Yàlla, yombal na sama dund nag. Dëgg Yàlla, yombal na sama dund, ndax dama daan dem di fayiku mandat. Mandat yooyu lu ne lañ ci daan daj, ñu naan la xaalis amul tey, wala mandat bi ak seegul, wala wala wala, lu ne ñu wax la ko ca, lu ne ñu wax la ko ca. Man dama daan dem Senelec wala fële Orange, Sonatel wala feneen di fayi ay facture wala may yónnee ku may fayali, teggiku na ma. Dama daan am problème yónnee sama wayjur wu tedd wa rahmatullah alayha bu fi nekkoon, na ma daan joxe chauffeur bii ci gare routière mu yóbbul ko ak coono baak déplacement ya. Fii laay toog yónnee ko ko ca téléphone am, di ko yónnee ñeneen, te loola mënoon na maa juralub coono. Jot ci xaalis it noonu la ma yombe, te noonu la jafe woon 10 wala 15 at ci ginnaaw. Te loolu Wave bokk na ci ñi ko fi dimbali. Wari nii ngeen defoon di ko defal campagne, di ko gas di suul ba mu faf dee. Wave mii nag wareesul seetaan muy dee ci façon boobu ñuy doxale. Lépp li nga xam ne lii nit ñi dañ ko doon jànkonteel ci ay coono, Wave dikk na teggil leen ko. Kon nag Wave mii nañu ko sàmm, muy alalu askan wi, ñu ciy gis suñu bopp ci ay njëg yu yomb. Kon nag mbir maa ngi noonu, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu ko defee suñu waxtaan nag yéen tey, waxtaan wu gàtt lay doon moom itam. Mu mel na Aïssatou Diop Fall dafa jàkkaarloo woon ak Cheikh Yérim Seck. Kàddu gi li ma ci retenir mooy li ma gis ci benn vidéo wala ñaar, delluwaat naa sax gëstuwaat, muy ay kàddu yoo xam ne yii mi ngi tàmbalee daanaka fi ko Aïssatou Diop Fall di ko wax naan dañu lay déggal ay bagages. Ba mu ko waxee ci saa si dafa ne ko c'est pas vrai, kon yaa ngi ragg sab der. La ma dégg ci seen waxtaan woowu ñoom ñaar, niveau bi niveau caniveau la. Caniveau mooy rigole yi nga xam ni saleté bu nekk nga ca biir. Da ngay am impression ne ñii duñu ñaari journaliste. Aucun professionnalisme. Kenn nag laa ko jiiñ, muy Cheikh Yérim. Moom laa ko jiiñ, ndax moom moo waroon a weesale boppam niveau bu suufee boobu. Bala ngeen di def seenu jàkkaarloo, mën ngeen def briefing. Comme xam nga approximativement jikkooy Aïssata wala leneen, lii ak lii ak lii la ñu war a waxtaanee, lii ak lii ak lii ñu war a wax, defu leen ko, ngeen dikk toog fas yéene yàq. Malheureusement yàq bi ci seen bopp la dal. Li ma ci yitteel mooy ñii nga xam ne ñoo doon wax ñoom ñaar, ñaawteef yi nga xam ne moom la ñu wone ci seen vidéo boobu dafa bari lu mu war a jàngal Sénégalais yi.
Wala yaxiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Ku bàyyiwul lef lu bon ak di ko wax, da nga ci mës a daanu wéet ca yow dong. Cheikh Yérim nag wëlbatiku na saaga waa Sénégal yépp yépp sans exception, te sosaluma ko. Ku ko bëgg dégg, demal ci vidéo yi. Nee na amul kuy dund ci réew mi ku ma xamalul. Loolu de moom la wax. Waaye nag Cheikh, am na ñoo xamalul ci réew mi de, te yow liñ la xamal yaa ko may sa bopp am riir. Du luñ la sosal, du luñu la tegal. Man mii ca jamono joojee bu kaabu jëkk ba, bokk naa ci ñi nga xam ne ñii ànduma woon ci façon biñ la def. Bi ñu demee ba yoon dal sa kaw ba mu jeex, ay nit wëlbatiku di wax, ay association jóg di la xeex, bokkoon naa ci ñi taxawoon ne lii du dëgg, du yoon, parce que nit su fayee borom société bi ak num ko mën a fayee te yoon doxal ko, dañ ko war a may jàmm mu continuer dundam. Ma wax ne xale boobu ñu la jiiñoon dugg ne majeur la, dugg oto, dugg kaar, dugg oto, dugg kaar, woowuloo ko sa kër, woowuloo ko sa appartement, auberge nga ko woo, mu daagu ba agsi fekk si la. Kon kay xanaa da la ëppi bokk wala ëpp liggéenti, waaye la nga ko def waroon na koo xaar, waru ko bett. Loolu laa ci waxoon ci jooju jamono. Nga dem duggaat ci jeneen coow di wax ay kàddu yu ñaaw ba ñu dem jëli sa ndey di ko yàq kàddu yoo xam ni yaa ko ko jural. Nit ñi di la waxal wax joo xam ni man mii ca ñamu naqari woon ca laa bokk, parce que man maa dul candidat wax ju ñaaw man. Nga ne Sénégal nag ñépp dañuy lekk xorom, di lekk kaani, di toj poobar, di paccal lingom. Ñépp nga wax nag. Nga ne fii ku sell amu fi, lool nga wax. Golo daal bu lakkee taat day wutub moroom. Cheikh, fii sa moroom nag newu fi, mooy wax kàddu yu ñaaw yooyu. Kàddu yu ñaaw la te danga koo matale ñépp, génnewuloo exception. Fayoo naar ba xorom nag, ndax ñi la doon défendre de façon désintéressée, spontanée, jóg, waroon ngaa bàyyi xel ci ñooñu booy xaste ak a saaga. Te Yàlla rekk nag moo taxoon ñu koy def nag. Man boog ci sama wàll, man ci sama wàll. Te yaakaar naa ni loolu moo indi nga dem ba jàpp ne war ngaa mën a tudd sama tur ci sa téere di ma sargal. Waaye loola nag du tee saa yu ma gisee leneen lu ma war a jubbanti ci yow, ma jubbanti ko. Su doon ci penc, ci biir néeg nga ko waxee nag, mën na am ci téléphone lañ koy waxantee, waaye comme ci penc nga ko waxee, wax kàddu yu mel noonu, fii rek lañ lay mën a tontoo, wax la lii ñu la xalaatal. Cheikh, faw nga soppi aw doxalin. Man ak yow am nañu échange yu bare yoo xam ne Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala moo koy seede, keneen mën na ko bañ a xam. La ma la ci doon wax it, defe naa ne dara téppu ca. Li ma la ci doon wax ca jamono ja ñu tollee ca jafe-jafe ya ak metti metti ya, am na loo ma doon wax, am na lu ma la ca doon tontu. Position boobu laa nekk ba tey, te xam nga ko. Amul nag kenn ku yewwoo ci biir réew mi koo xam ne kii ak nooneel akuk mbañeel dox na suñu diggante. Jikko jaak jëf ya moom laay xeeb. Su ma ko gisee xamatuma fu ma jëm, damay taxaw man. Waaye façon bii ngay def nii moom, war nga ko seet seetantal ko, war nga ko seet seetantal ko, ndax nag du la jural jàmm. Am réew nit du fa nekk di def boppam paria. Paria mooy ku la gis daw, ndax wopp yu ñoo xamal yuy mën a wàlle. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.